صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy seetaan, topp seen site bi di Khidma 28 TV, télé bi nga xam ne moom moo leen di toppal tànki sëriñ bi. Macha Allah, tey nag ñu amaan mbégte ak kontante di leen santaat bu baax ci bisu bi nga xamante ni mooy bisu Mbacke Kajoor, muy màggalu sëñ Baara. Macha Allah, tey nag ñu ñëw kër soxna Maam Bousso Mbacke moom sëñ Abdou Karim Baara mu sëñ Baara. Macha Allah, tey nag ñu jàkkaarloog sëñ Xaadim Lo ak sëriñ sëñ Baara Lo ak sëriñ Baara Sarr di suñu wëllëre. Macha Allah, bu ñu nee Khidma 28 nag mooy télé bi nga xam ne moom moo leen toppal tànk sëriñ bi, ndax ci loolu rek lay dox. Di nuyu bu baax sëñ Balla Mbuub mi nga xam ne moom moo jiite liggéey bi, sëñ Xaadim di suñu caméraman. Macha Allah, ñu ngi koy ziare bu baax, di leen jaajëfal. Tey nag ñu amaan mbégte ak kontante. Xam naa rek bis bi moom ku ne am na ci yéene, muy bisub sëñ Baara. Macha Allah, ñu lay laaj bis bi, taxawaay bi ak ban yëg-yëg nga ci am, sëriñ Xaadim Lo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, ñoo ngi lay fayum nuyoo, di la siyaare bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, te di leen jégalu bu baax ci coono yi ngeen daj ba ñëw fi, ndax bis bi moom day jàpp ni képp koo xam ne jógee na foo mën a jógee ba ñëw fi rek, amal nañ la cant, amal nañ la ngërëm, ndax nim toll ci ñun, ni mu toll ci ñun. Bis bi itam di bisu lislaam la, bisu yoonu murit la itam, ndax ki ñuy fàttaliku moo ni toll. Ki ñuy fàttaliku, ñu koy fàttaliku fii ci Mbàkke Kajoor. Ngeen ñëw fii nag ki nga xam ne mooy kër Soxna Mame Bousso mi nga xam ne mooy doomi Sëñ Abdou Karim moom sëñ Baara, bokk ci leer yi nga xam ne dañ fiy fàttalikoo maam ju baax jooju. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ñaanal site bi ak seen liggéey bi, Yàlla defal leen ci lu kaw seen njort, barke bis bi, barke Cheikh Khadim. Bis bi nag moom bisub ñaan la, bisub sant la. Waaw, comme moom bisub ñaan la, bisub sant la, ndaxte sëñ Baara bi nga xamee ne wàcc na ab liggéey, ñi fi njëkk a wuutu dañ ko daan wooteel bis bi nga xam ni moom la mooy benn fanu tabaski gi, muy sëñ Modou Baara ak sëñ Abdou Aziz ñi fi njëkk a ñëw. Bi nga xamee ne sëñ Sidi Muxtaar ñëw na ci jamono sëñ Saliou, ci la ko sëñ Saliou woo ba mu ñëw, ne ko bis bii di Mbàkke Kajoor dama bëgg nga def ko bis bi nga xam ne moom la sëñ Baara feeñoon, ndax dafa am lu ci xewoon, ndax umpule woon ne bis bii bi sëñ Baara feeñee jamono ca Touba, fay jumaa ji nekk, wax nañ ni fi sëñ bu mag bi tëdd foofu la feeñee jamono. Sëñ bi woon ñi nga xam ni fekkoon ne sancoon na ay daara ci Touba, penku bi ak soowu bi ak gànnaar bi. Sëriñ bi itam ci la woon mag ñooñu nga xam ni ñoo jébbalu woon ci moom, daal ne leen kenn ku ne li ngay sàkku ci Yàlla ak yonanteem na nga ñëw wax ma ko, li nga bëgg ma defal la ko, ndax gan gi indi na leen ko. Mag ñooñu Cheikh Ibra Fall mën nañ ko ci boole, sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Daaru Asan Ndiaye ak ñeneen. Waaye mën naa ci maa ngi dégg li dégg naa ci nettali sëñ Moustapha mu sëñ Daam Abdourahmane Lo, muy wax ni keroog bi nga xamee ni sëñ Touba woo na sëñ Daam ne ko ana loo gën a bëgg, sëñ Daam dane ko ñaar laa bëgg, mooy man ak koo xam ni ñoo ànd ak ñoo bokk, dama bokk ak ñoom wàllu ndey ak bàyyi, ku ci faatu na tàbbi àjjana. Mu ne ko ñaareel bi mooy képp koo xam ni sukk na jébbalu def bakkaar ci taalibe yi, buñ ko bakkaar buñ ko topp nañ ma ko yan. Sëñ Tuubaa ne ko bu njëkk bi nangul nañ la ko ci lu dul sart, waaye ñaareel bi nag nañ la koy nangul ci sart, mooy sart bi mooy del naafileel kaamil bi guddi gi nekk ñaar rakka, ñaar rakka. Te loolu koy firnde, sëñ Basiiru bind na ci Minanul Baaxil Xadiim ni mas naa siyaar sëñ Daam, boo fekk na sëñ Daam mi ngi am ci am na lu mat 70 at. Sëñ Basiiru di ko yéem ne ko ana noo def ak ndigal la sëñ bi digaloon? Sëñ Daam ni ko ba biig rek def naa ko, waaw, biig rek def naa ko. Waaye loolu sëñ bi da ko fàgguloon kàttanu malaayika, te loolu mi ngi ko amee ci barke bis bi. Kon la sëñ Musaa Ka wax naan keroog ba mu fa feeñee ci daaru duniyaa la daam ram mu xeetam bi xayri sunyaa, Kajoor ak Bawol, Saalum ak Jolof Njaay, na ngeen jébbalu jébbal ko seeni gannaay. Kon daal bis bii daal bisub njariñ la, bisub tawféex la, bisub jariñu la. Noo ngi ñaan képp koo xam ne ñoo aaj joom fu mën indaa rek, suñu borom faj ko ci barkeb Cheikhul Khadim, ci barkeb sëñ Baara. Ñoo ngi siyaare sëñ Baara Sarr mi bu baax a baax ak sëñ Cheikh Baara Lo, suñu rakk la, di ñaan Yàlla defal leen tawféex Barkeb sëñ Baara, incha Allah.
Jërëjëf, macha Allah, sëriñ Xaadim, kàddu yi rafet na. Waaye sama laaj bu mujj mooy bis bi nag dafa am luñ ko war a màggale. Nan lañ ko war a màggale ak taxawaay bi? Ndax rek waxuñu ñëw toilettu wala bernde, topp bernde yi rek. Nan lañ ko war a mën a màggale ak taxawaay bi?
Waaw, niñ ko màggalee moom du weesu lu dul màggal ko ci alxuraan ak sunna, ndax kër sëñ Touba la, te sëñ Touba liñ ko xamee mooy alxuraan ak sunna. Mooy mi wax ne taxsimuhu bi sunnati yaquduna li jannati bi isdiyaadul minnati. Loolu rek bis bi rek la, mooy jàng alxuraan bi xëyee def nañ ko, ja def ay salaatu ala nabi, te loolu jiitu na bis bi, waaye dañ koy gunge ba ci bis bi, ñaanal ci sëñ Baara, waaye ñaanal ci ñi bokk sëñ Touba ñëpp itam, ñaanal ci jàmbaaram jooju, sëriñam boobu nga xam ne lu mu am moom la, ndax sëñ Baara lu mu mel rek sëñ Touba la. Waaw, sëñ Touba la. Kon bis bi daal ci loolu lañ koy taxawalee, ci jàng alxuraan ak jaamu yàlla, waaye ak fàttaliku ak dolliku, ak fàttaliku jëmm yooyu. Te fàttaliku leen day tax ñu dolliku, dinañ ci mën a yóbbal loo xam ni dinañ mën a góorgóorluwaat, bàyyi leen xel, bàyyi leen xel bu baax a baax a baax a baax. Ci loolu daal la bis bi tënku. Moom daal génnul sunna, lépp rek nañ ko màggalee ci noonu, waaw, ci jaamu yàlla. Looy laajal.
Jërëjëf sëñ Xaadim, xam naa rek sëñ Baara Sarr moom it ñu ngi koy ziare waat bu baax, di ko jaajëfal. Waaye bala ñu sore rek, ndax na may faral di wax ni bis moom ku ne am na ci yéene. Tey sëñ Baara moom, macha Allah, ñu ngi ñaan suñu borom nii ñu ko teewee, ñu teewaat ko fi ay déwén yu bëri ci barkeb sëñ Tuubaa, ci barkeb Maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Baara Lo, maa ngi lay ziare. Lan ngay sànni ci bis bi muy màggalu sëñ Baara bi di màggalu Kajoor?
Bismillah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal ladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di nuyu te télévision bi nga xam ne ñoo fi ñëw ngir Khidma 20 TV, ngir amal ab liggéeyal, ab gëstu ci bis bu tedd bu màgg bii, muy bisub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Nga xam ne xëy na lot nañ lool ci wax ci moom ci bis bi, waaye nag dinañ jukki lenn ci njariñul bis bi rek ngir nit ñëpp mën cee jariñu. Amaana sax suñu kilifa yu bari wax nañ ci, waaye bis bi day bis boo xam ne day bisub jullit ñëpp, waaw, di bisub murit ñëpp, di bisub ñëpp it, ndax jëmm ji ñu koy defal muy Cheikh Mouhamadou Lamine day jëmm joo xam ne bi mu ganee jamono dañuy gis nit ñi bu ñuy ñëw dañuy ñëw ngir sàkku si, waaye moom dafa ñëw indaale li ñuy sàkku muy ngërëm. Kon bis bi day bisub ñëpp, indi ngërëmul mag ñi nag, ñi nga xam ne ñoo njëkkoon a dar sëriñ bi, waaw, ñoo njëkkoon a dar sëriñ bi, indaale ngërëm loolu. Sëñ Tuubaa bég ci lool, ku baax ki bég ci lool. Kon bis bi képp koo xamante ni si maanaam teew na ci, dañ koy ameel ak cant ak ngërëm, te it ñu rafet ci njort bu baax a baax nag. Mbooleem aajo ji fi waaye man di indi, dañuy am rafet njort ci ne faju na, ndax koo xam ne bi muy gane jamono indaale na mbooleem lu gaay yàlla yi doon wut, kooku bisam ku ci ñëw dañ ciy rafet njort. Bis bi nag day bis boo xam ne borom bis bi ku maanaam ku gàttu fan la te gudd fan, gàttu fan la te gudd fan lool, ndax ci atam li nga xam ne moom la dund dañuy wax ni 45 ans wala 46 ans, loolu moom ku ne xam na ni bariwut, waaye diggante bi fexe na ba maanaam mission lépp ci àdduna mat, ndax Cheikh Mouhamadou Lamine digganteem ak boroomam matale na ko ba mu mat sëkk, ndax daraja ak ci suñu bor ak wilaaya kenn ëppaliwu ko fa yàlla. Loolu moom Sëñ Tuubaa defal na ko ba mu doy. Bu dee mbirum fii ñu nekk jëfal liggéey Sëñ Tuubaa ak yoonu murit, gis nañ ni ginnaaw sëriñ bi it dëkk yi mu sanc xam naa ni kenn rawu ko. Beneen bi it ginnaaw sëriñ bi moo fi ëpp lu mu bind ci ay xasida ci yoon wi ñu nekk. Kon kooku bisam mat na ñëpp teew ca. Beneen bi mooy it sëriñ bi defal na ko ndimbal ci li nga xam ne bépp jullit buy amal ab bis ci la war a taxawale bisam, muy alquranul karim. Sëriñ bi daf ko ci dimbali, ndax Keroog bi sëñ bi demee ci géej gi bañ bam tawatee ba sëñ bay dénkaane bi mu dénkee sëñ Fallou bàyyee koog Yàlla, sëñ Modou Moustapha mu bàyyi, waaye Cheikh Modou Lamine Bara, sëñ Touba dañi bàyyee naa ko alxuraan. Waaw, te alxuraan jooji moom xam naa ne ñëpp teg nañ ci seen bët ni Cheikh Mouhamadou Lamine moom ku suñu borom dimbalal ci alxuraan ba feeñ na ci ak njabootam lool. Te bis bi it amal nañ ci ay kaamil alxuraan yu baree bari, xasida it ñu jàng ci lu baree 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 bare. Waaw, kon daal dañuy ñaan suñu borom dimbali ñu ba mbooleem lu fi wàcc ci wiiw jullit ñëpp jaruñu ci ak mbooleem taalibe yëpp, te suñu borom def ci réew mi jàmm. Ñuy siyaare wax sëñ Bara Sarr mi ak suñu kilifa gi Serigne Khadim, di ko ñaanal mu yàgg fi lool. Waaw, ndax suñu kilifa gu mat kilifa la. Waaw, ñu ngi ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi, di leen sant bu baax a baax ci taxawaay bii ngeen am. Waaw, macha Allah.
Waaw, macha Allah, jërëjëf Serigne Bara Lo, kàddu yi rafet na, macha Allah. Waaye nag Serigne Bara moom it xam naa sëñ Xaadim comme ni mu ko waxee rek, macha Allah, xam na bisub sëñ Bara moom ku ne ci am yéene, macha Allah. Xam naa sëñ Bara, comme ni ko mbokk yi wax rek, ñu ngi lay ziar waat baax. Ba léegi yéen a ngi topp seen site bi Khidma 28 TV, télé bi nga xam ne moom moo leen toppal tànk sëriñ bi, macha Allah. Sa taxawaay ci bis bi ak ban yëg-yëg?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Alhaaji Ñang, ñu ngi lay siyaar bu baax, di nuyu caméraman bi nga àndal sëñ Xaadim, di nuyu sëñ Cheikh Bara Lo ak sëriñ Xaadim Ndiaye. Sëñ Xaadim Lo moom it mi daaneel kàddoom léegi, kàddu yi rafet na lool, macha Allah. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen siyaara. Ah, sëñ Alhaaji, wax nga dëgg, li nga wax am na solo. Bis bi moom, ni ko mbokk yi baax yi waxee, day bisum ngërëm, ndax Cheikh Mouhamadou Lamine dafa ñëw, bi muy ñëw dafa fekk Cheikh na Ahmadul Xadim di tërbiya ay nit ba marale leen ak seen borom. Ñu wax na nag bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ganee àdduna ca Touba 28 fan ci weer wi ñu nekk, ci la wootee ne képp koo xam ne nii Yàlla boole woon na ma ak yow, gan gi indaale na sa ngërëm. Kon bis bi bisum ngërëm la, te àdduna kat ku fi ñëw ngërëmul Yàlla moo la fi war a indi bu fekkee jullit nga. Ginnaaw moom daa ñëw indaale ngërëmul góor Yàlla, kon moom naka jekk jagle gi da ko indaale. Waaw, Cheikh Mouhamadou Lamine moom mook Cheikh Mouhamadul Moustapha ñoo bokk ñaari waajur, soxna Aminata Lo ak Cheikhul Khadim. Dañuy wax na nag moom rek ci doomi sëñ Touba yi moo ci gënee àdduna Touba ak ku ñuy wax soxna Mariama Kunta mu bokk ak Cheikh Mouhamadul Fadal. Wax na itam fi mu gënee àdduna mel na ne foofu la barabu ku tedd gi nekk. Kon moom naka jekk Yàlla daana ko jub sax sëñ bi di ko lalal, waaye daawu ci nangoo toog. Kon moom sëñ Tuubaa xamoon na ko, daana ko yéem lu bari. Waaw, wax nañ ne am na bis mu woo ko sant ko ab kaamil, ndax booba dañ koo jàmbat ne ko Cheikh Mouhamadou Lamine daal mel na ne dem bi bari na lool. Sëñ bi woo ko sant ko kaamil, sëñ Baara ne ko ci ñaata fan nga ko bëgg? Mu ne ko Mamadou Lamine, waxuma ñaata fan laa ko bëgg, bind ko ni ñuy binde kaamil. Nee na diir bu gàtt mu daal di ne jalañ indi kaamil bi. Sëñ Touba ne leen ku mën a def lii fu ko neex mën naa dem. Looloo taxoon tournée yi mu daan def, yërmande dimbale jaam ñi moo ko waral. Sëñ Cheikh Baara wax na ko léegi, mbas daana am, Cheikh Mamadou Lamine yanu ko. Wax nañ ne daana xëy kanam gi fees dell ak picc ak yaram wi. Buñ ko laajee mu ne daa am lu waroon a ñëw ci jaam ñi day, ma wax suñu borom rek mu teg ma ko. Kon kooku li ñuy wax dafa tàngoon ak dafa léeg dafa laa safaan bi la amoon. Wa ma arsalnaaka ilaa rahmatan lil aalamiina jin waxoon royukaay bi ji Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, moom moo nekkoon ci moom. Yërmande kese la woon, mësta lor kenn ci ak dundam. Wax nañ ne fu mu masaana dem gane fa, lépp moo ko daan def, luñ ko fa indil ci àdduna ci addiya buy dem da ko fay bàyyi. Bari woon kiimaan lool, amoonuk taalube lool, fonkoon Cheikh Mamadou Moustapha lool, fonkoon way juróom lool, bari xam-xam lool. Cheikh Moussa Ka wax na ko, bari na ci xasiida yum bind yoo xam ne boo ko gisee da ngay defe na Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind, te loolu lépp ay jaglele. Sëñ Tuubaa it bind na ko leetar wax ko ne ko ku ànd ak yow ëllëg yowmal xiyaam kenn du la laaj dara. Kon bis bi daal bisub ngërëm la, bisub nitu Yàlla la, bisub pajub aajo la. Wax nañ ne itam képp koo xam ne nii indi nga fi aajo, teewlu sa xol wax ko na nga ko war a waxee, boo ko wàqee suul ci suuf balaa déwén aajo jooju faju. Kon bisu nitu Yàlla la.
Kon nag yàlla nañ ko Yàlla doolee fayal. Ñun ñi nga xam ne xëy na Yàlla dogal na ñu njabootu ci, ñu tudd ñu ko ak sang yu baax yi, ñoom ñëpp itam ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan suñu boroom Yàlla desal ci ñoom barke bi, ndax doomi mbër jàngil bëri, ginnaaw doomi mbër a war a jàngi bëri, astama doomi soxna, loolu ci doomi soxna la war a jekk, waaye doo mbër amul njariñ. Kon ginnaaw Yàlla dimbali na leen ñu mel nan war a mel ba mën a taxawu liggéey bi, Yàlla na Cheikh Mamadou Lamine seen maam wallu leen, defal leen barke ba. Yàlla ji daal bis bi moom bisub ngërëm la. Kon nag Yàlla na suñu borom defal ñu ngërëm loolu Cheikh Ahmadou Bamba gërëmoon ñam àndaloon ci bis ni ki tey. Yàlla na képp koo xam ne nii teew nga fi, suñu borom defal la tawfiq ci bis boobu. Yéen nag seen site bi defe naa gis naa 28 fan, 28 mooy arafi Touba, mooy bis ni ki tey. Kon yéen seen bis bi, seen site bi am na ruxsa. Yéen tamit Yàlla na suñu borom defal leen barke ci liggéey bi. Ñi fi jiitu daanaka li wax nañ lépp, ñu ngi leen di sant bu baax. Ñun ay donga lañ rek yoo xam ne dañoo topp ci seen ginnaaw. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.